Wala boog date ba jot.
Diomaye.
Jom décembre jot, Diomaye tas ko. Tant que loolu amut, Sonko mën na faa toog ba seen mandat jeex. Mais bu fekkee ne da koo jël nag bëgg cee te député yii di tooñ, bu mu leen couvrir, ay Bara Ndiaye ak ay Guy Marius Sagna, bu leen jéemee couvrir rek, mën na fi indi crise, parce que ba ñuy wax seeni wax tàgguwuñ ko. Bara ba muy sosal Cheikh Diba tàgguwu ko. Guy Marius ba muy waxi waxam tàgguwu ko. Yàlla nag bu la teralee da ngay xam sa bopp. Yow jóge nga fee, yóbbu nañ la, dem nga assemblée. Mais Diomaye sax moo waxoon Sonko day dem assemblée, loolu moom ñun ñëpp a ko déggoon. Moo tax bañ ne Diomaye dina saisir Conseil constitutionnel, man leen loolu mënul nekk, parce que moom moo ne ko woon da nga sa mandat mu ngi en cours.
Bu ko neexee dem.
Bu ko neexee mu dellu, mu dellu. Léegi ñu ne Diomaye mooy saisir, loolu Diomaye xelam xalaatu ko. Moo tax bu fekkee moo ko tax a wax dem, bu mu ci ñaaw. Xam nga naan Conseil constitutionnel lii ñu def dañ leen koo sant ak mel ne magistrat ya fa nekk, ñoom li ñu war a def daal dañ leen koy dicté. Bu doon loolu lam dañu wax dañ du bàyyi woon Macky Sall gënul ci ñoom. Macky Sall mosu leen xas te ba mu ne élection dañ ne ko da nga koy def.
Par force.
Par force. Kon tey du ay recours lay tiit wala dara bay wax, waru koo bàyyi sax xel. Moom démb bi muy wax warul woon tudd sax loolu, parce que loolu député ya ko war a yóbbu sax ñoom déjà avant ñuy dem ñoom xam leen nañ ne loolu du compétence su Conseil constitutionnel. Ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo war a dem. La ne woon compétence Conseil constitutionnel, opposition bi nanguwuñ ca woon dem.
L29.
Mooy L29.
Ak 30.
Kon lii moom jarul bàyyi xel. Conseil constitutionnel du weddi boppam.
Mais nag Attention de.
du dem ba ah. Ah.
Conseil constitutionnel, assemblée jël na fi décision confirmée par le président de la République, mu dellu si ci.
Loolu élection la woon.
Ah waaw.
Affaire élection moom.
Matière électorale.
Ah, loolu dañ koo fixé. Mu ne ci constitution bi ñu fixé.
Présidentielle surtout.
Mais règlement intérieur assemblée moom, Alaaji Lamine.
C'est les institutions.
Alaaji, règlement intérieur assemblée moom, Conseil constitutionnel da ca yàgg a maandu.
Mais
Si si.
Kon nag bu fekkee tey ñëw na wax ci, ah, dama naan nañ àtte dëgg, dañ naan Sonko tax.
Loolu
Sonko moom bugguma ñu may ko fi lenn loo xam ne danaan c'est la première fois ñu def ma ko, ndax Conseil constitutionnel lii la daan def. Alaaji daal sa waay.
Yow yaa am lecture boobu.
Non, ah, moom am na ko ba pare de. Te député yi déposé avant loolu, ñoom ñoo ko njëkk a wax.
Waaw, mais lu tax ñu
Président bii jiite réew mi wax lu jiitu loolu. Kilifa nag du gaaw a wax.
On parle des institutions.
Député yi waruñu woon a wax. Président Diomaye waruñu woon a wax dañu, waaye léegi ñoom seen wax sax daanaka daa jiitu. Te gis nga genn wàllu décision yu bari.
C'est-à-dire tey jii su amee jalgati assemblée, jalgati laa wax de, su amee, wóoruma nag. Su amee, est-ce que Conseil constitutionnel daf ci war a noppi?
Mais règlement intérieur bi Xam nga problème bi mooy dafa yàgg am problème bi mooy dafa yàgg am moom.
Wala dafa war a retarder? C'est ça aussi. Institution la.
Alaaji Lamine, dëgg la, institution la, mais dafa yàgg am député yi dafa dem mu ne leen aw ma sañ-sañu wax ci.
Du benn de.
Non, ah, xam nga problème règlement intérieur la.
Problème règlement intérieur de.
Léegi nag comme moom yàgg na wax ne man du ma ci wax.
Parce que ñee Non député qui a été
foofu bref léegi.
installé.
Installé comme président de l'Assemblée.
Waaw, léegi xam nga problème interprétation léegi nañ ko bàyyee conseil bi.
Bokkul ak ay affaire.
Amul problème, nañ léegi. Garaawul, nañ ko bàyyee conseil bi.
Di si ñëw.
Waaye man li ma jàpp te gëm ko mooy jàpp naa ni Conseil constitutionnel du mas a bind ne Sonko génne leen ko fii wala faa. Man moom loolu laa sama gëm-gëm la. Bi ci des nag mooy waxi keroogam yi du lu bees. Sonko moom comme àndal su ngeen bàyyantee yow yaa bon. Tant que yéen ngi ànd, xam na la, xam sa kër, xam foo dëkk.
Waaw.
Mais bu ngeen àndatul, xamatu la, sant aussi xamul noo sant.
Man de yéey nga ma.
Xamul sa tur.
Dama ko doon faral.
Waaw, xam nga nit da ngay xam nit.
Ah, on verra avec Déthié.
Laata ngay non doo xam Déthié. Non, Déthié moom warul bett Sonko. Xam nga lu tax, Alaaji Lamine, ki war xaritam ndax yow da lay war. Déthié bettul Sonko.
Non, bëgg laa coupé, bilaay bëgg laa
Non, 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 Déthié warul bett Sonko.
Déthié moo fi
Déthié dafa ànd ak nawleem campagne ba ci digg bi. Bàyyi leen.
Sàmm sa kàddu.
Waaw, bàyyi leen dem fekki Sonko. Moom Sonko war na xalaat.
Déthié lu grave la nekkoon, sàmm sa
bis dina jot mu bàyyi ma dem. Sonko ñi ko wër xaaj bi ay workat lañ. Xamu ko de. Xaaj bi ko wër même am nañu démissionné sax topp ko. Wallaahi ay workat lañ. Dañoo xam ne situation bi favorable ne rek ñu bëgg a daw, xam ne def nañu tooxi doon seen ministère ya te rapport yi dañ leen fekk ñu ne nañ génn faale ko benn génn nga xam ne buñ ñu tuddee ñu victimiser wu. Waaye xaaj bi waaju ñu koo gëm, jege wuñu koo gëm, seen xel newul sax ci ñoom. Kanamu may mun a jiyee gii ma xool démb kontaanut.
Soo xamee communication.
Ah, man maa xam nit.
Communication faciale.
Kanam gii ma gis démb.
Ah, mais Amadou Ba.
Mais
amul benn yoon bu mu
Kanam yi ma liir démb.
Amadou Ba
Tàcc sax démb bari.
Dama ne kanam yi ma liir démb man.
amul benn yoon bu mu Waaw. Saa yi dañoo wax dëgg.
Man mi nga xam ne sama maam daf maa yar ci bët, maa ngi koy nuyu, daf maa yar ci bët. Mooy xool la xam li nga bëgg a def, wala xool la mu xam li ngay wax. Kanam gi ma séen démb may mën a jéey, non, kanamam daawul mel nii.
Tàccu à l'inverse.
Waaw, ak man non, dem leen seetluwaat may mën a bu baax.
Gis naa li nga wax bu baax.
Nga seetlu ñoom Amadou Ba bu baax.
Amadou Ba siggiwul sax.
Am na ñoo xam ne génn nañ. Man fi ne nii ña fa des, xam nga lu tax ña fa des laa gën a wóolu? Xam nga lu tax? Lañ gëm lañ def. Mooy man lii laa gëm.
Gëm laa, waaw.
Def naa ko.
Gëm-gëm.
Waaye gis nga ña génn, bu ci Sonko compté woon naan ñi ñooy gor yi, ñi ñooy garmi yi, beneen bisa ngi ñëw. Du léegi de, beneen bisa ngi ñëw ñu wan Sonko ginnaaw complètement, dem seeti leneen luñ def.
Très bien.
Te gis nga moo tax.
Mais DG yi Yow bokkoo gouvernement ba pare ne de bokkul ak DG yi.
Moo tax Sonko ni mu doon opposé. Voilà, léegi te pare xoolal Sonko ni mu nuancé affaire yi, nee na ministre poste politique la.
Mais
Mais DG nomination politique la.
Ministre ba sax moo lay proposé.
Mais
Waaye président sax mooy jël décret nommé la.
Non, Président mooy, parfois président mooy jël yenn DG.
Waaw, d'accord.
Daan leen.
Léegi nga bëgg a jël.
Li ñu gis mooy quand tu arrives dans un ministère, les directions yi nekk ci sa coupole Yow yaay xool ñan ngay proposer président, comme président mën na proposer.
Yow ñu oui. Waa direction yi si biir yow mën nga ko jël, si si.
Mais bul fàtte.
Très bien.
Léegi yow nga ne loolu bokkul ci gouvernement.
Fi may daanele.
Merci, merci.
DG DG dañuy cotiser de.
Pour tëj foofu. Pour tëj foofu.
Demal, demal.
Pour tëj foofu.
Tëjal, tëjal.
Dama ne pour tëj foofu, képp koo xam ne si Sonko nga gëm, da nga war a tekki sa ndomba tànk.
Da nga war a tekki sa
Waaw, bu nekkee waaw.
Parce que Sonko nee na dépp, nee na ministre am yi duñu liggéeyal réew mi ci ànd ak Jomaay. Yéen DG yi kon waru leen a liggéeyal réew mi ànd ak Jomaay. Bu dee gëm ngeen Sonko nag laa wax. Li mu leen wax, kum neex nga toog, kum neex nga dem, loolu du wax ci de.
Waaw, léegi
Xadi may koor daal, man xam naa ne teel naa fàqi dem yoonam, parce que jigéen la.
Waa dem na. Jigéen la.
Am na lu muy jomb. Sonko la gëm.
Waaw.
Rëg-rëg mi écarté bii tànk Ndar, bii tànk Ndakaaru la ñuy kebele tànk yi.
Delloo.
Mu wax ban tànk fan la taxawee. Waaye c'est la première fois rëg-rëg di woote jàmm. Lii lu bett na ma trop nag.
Yow da nga gis rek, da nga gis rek, mais bëri ñu écarté.
Non, ki doon woote jàmm, rëg-rëg ku ma sa woote jàmm saaga.
Wuyu ma, bëri ñu écarté de.
Seetlu rek, ku ma sa woote jàmm mu ne la saytaane nga, dañuy def nii, dañuy wut justice, justice nangam, dañuy jàpp milliardaire, politicien yooyu yëpp daan na ko wax. Tey rëg-rëg moo dem ne day woote jàmm.
Abdoulaye, pour man.
Ah,
Abdou
Ngañ dem ba nag ñaareel la takk.
Merci.
Bu bees seet bu bees.
Waa léegi yow dama lay
Na leer.
Merci.
Du ko fa bàyyi de.
Merci, merci.
War a def.
Ah Kebele say tànk.
Merci président.
Booy taxawee.
Wala ba xëcc benn ba benn tànk. Li ma gëm naa mooy soit dañuy opposé wu.
Merci beaucoup, Abdou Nguer, Alassane.
Ñu génn ñoom ñëpp dem opposé wu.
Waaw.
Wala ñu liggéey ak Diomaye, ñu toog ci pouvoir.
Jërëjëf Bamba, merci président Lamine Gueye.
Loolooy wax ji nag.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan yi amoon na solo ci débat bi nga xamante ne bëgguñu woon sax mu mujjee, tellement que y a beaucoup de choses à dire sur l'actualité, mais dinañ ci ñëwaat incha Allah suba bu neexee Yàlla. Ci noonu nag, waa Moutahabina Fillahi bu Saint-Louis ñoo leen di woo ci seen conférence religieuse bi le 6 juin lay doon incha Allah, foofee ca Xatali nekk ca Ndar Géej, ca ànd ca ak seen njiit li di Isaaxa Diop ak ñëpp ñu nekkee foofu. Ñu ngi leen di jaajëfal foofu ca Ndar Géej ñu doon di bàyyi xel, rawatina itam waa Tiwaawan, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér. Ci noonu dañ leen di tàggatoo ci kanam tuuti le journal en français ak Evelyne Mandjouba. Quant à moi, je vous retrouve demain incha Allah.